Dinaa la wan fu mu poñe Yàlla. Li tax ma ne loolu mooy li ñuy jàpp tuddee poñe na Yàlla, laa ni la poñewul Yàlla, waaye dafa am beneen formule, beneen nature ci poñe Yàlla boo xam ne da koo poñe Yàlla, bokk rek ni nit ñi poñe. Xam nga baatu fala budda, fokk tey, loolu poñeb doole la, imposé la, te Yàlla kenn du ko def loolu. Te Seydi Hadji Malick moo ëpp kersa ci Yàlla ci àddina. Kersa bi nekk ci digganteem ak boromam, amul benn mbindeef ci kaw suuf bu am kersa boobu sa diggante ak sa borom.
Est-ce que
Ku rus Yàlla la, ku am kersa la ci kanamam. Day xool bu baax buy wax ak moom, kàddu yu lewet yu nooy yi muy wax ak moom, ndax respect ak kersa bi nekk ci digganteem ak boromam. Kooku du ni nit mukk na poñe Yàlla naan ko fokk tey nga defal ma nangam, du def loolu.
Est-ce que
Xam nga Elbad, fala budda, circonstances yi mu ko bindee dina bare nag. Léeg-léeg nga dégg ci yeneen, comme toujours dans l'histoire, toujours c'est naturel, histoire toujours da ngay gis mu am ay histoire bi am ay woroo ci nii la condition yooyu la. Waaye man ki ma ko jëlee toujours mu nekk source bu ma wóolu, bu wér. Néew ma ku am beneen source bu gën a fiable dama ko indil, dinaa ko nangu, dama koy jël. Muy sama wayjur laa ko jëlee, te ku ki Seydi Hadji Malick jàngal directement moo koy nettali. Kon yaakaar naa ni source boobu mën naa ci am confiance. Moom moo ma nettali ni Seydi Hadji Malick mi ngi bind Fala Budda ci bi mu jógee Màkka di ñibbisi. Xam nga bi mu nekkee Màkka 7 ans yooyu mu fa def, amoon intention du ñibbisi, narul woon a ñëw. Xaw ma bu ñëwul woon nag sax nooy mel tey.
Kon Alaaji.
Fekkoon Seydi Hadji Malick ñëwul.
Kon jàmm duñu dal.
Waaye di rek la ñuy def.
Waaw, dañuy waaye di ay ndondi la ñuy doon.
Wallaay ndeysaan.
Ah bon, ay
Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla def mu nekk fa ba gis góor googu dafa nekkoon di leen jàngal ci xam-xam lu ñu musul dégg, ñoom arab yi. Ba mujj gi ñu wax ko buuru Màkka ba fa nekkoon ci jamono jooju. Buur bi woo ko ca palais ba mu ñëw, ñu koy laaj muy tontu, ñu koy poser ay questions, mu leen di détailler lu bare. Mujj gi ñu téye ko ca palais ba, buur bi téye ko fa. Chaque jour bu ñu xëyee wër ko, mu di leen defal bind, di leen jàngal, moom Seydi Hadji Malick. Loolu def na ko Màkka ci biir palais bi ay at. Ñoom ñu am intention confisquer ko, téye ko foofu définitivement.
Est-ce que
Moom it mu am intention toog fa ba faw, parce que yonent baa ngi nii ci wetam te kooku lay Moom la doon wër.
te yonent bi la doon wër.
Ci la ko góor googu dikkee bokk wala xaatif boobu ñuy wax, ñi ne am na baat bu ko wax, am ñu ne góor gi sant
Sëñ Mbàkke Tànjang.
Sëñ Mbàkke Tànjang. Am na ñu wax ni source bi moom la. Am ñu ne benn xaatif moo ko wax ni ko Maodo da ngaa war a ñibbi. Waaye ak lu ci mën a xew, wax bi am na. Ñu ne ko Maodo, yow li ma la gis, da ngaa war a ñibbi Sénégal, ndax toog bu doon demoon réew Sénégal, bu doon ñaari nit la sax danañ la topp, te gindi benn nit bu réer moo gën tabax junniy juma. Ci la jëlee décision ni ah kon damay ñibbi. Ci la soog a xëy dikk ni buur bi man daal dama bëgg a ñibbi. Ñu wax wax, téye téye téye, mu ne damay ñibbi. Buur bi boole ko commandant français bi, sama waajur melex moo ma nettali lii, bi yoroon bato bi, ni ko kii Sénégal la jëm, dama bëgg nga bàyyi ko xel. Commandant français bi dugal ko ci bato bi, yóbbu ko ci place yi mu jàpp ni mooy place yi gën a baax, parce que comme buuru Màkka moo ko ko dénk.
Recommandé buuru Makka.
Recommandé buuru Màkka. Donc loolu moo tax mu bàyyi ko xel. Teg ko ci biir bato bi. Nee na bi ñëwee ba ci océan Atlantique bi, ci digg géej gi la jekk, xam nga bato yooyu en bois la woon. La jekk-jekk mu am benn brèche, maanaam am fenn fu foq ci gaal gi, am fu toj. Ndox yi di dugg nag. Nee na ñu nekk di tànk ndox mi, di ko jéem a vider, ñuy koy jéem a daaj, ñuy jéem a fatt trou bi. Di daaj ay dénk, di daaj, mais mënuñu ko téye. Ndox bi continuer di dugg.
Est-ce que
Commandant bi dem ba xam ni c'est trop tard, lii mënatuñ ko téye. Ci la soog a décidé ni kon nañ jéem a sauver le maximum possible, parce que gaal gi dafay couler. Nee na ci la demee nag ci Seydi Hadji Malick, comme buuru Màkka moo ko ko dénk.
Radiyallahu taala.
Ni ko dama bëggoon góor gi nga ñëw, ñu jéem laa boole ci ñi ñuy dugal ci gaal yi rawale.
Ci ya ci waaw, ci looco yu ndaw yi.
Mu ngoog, loo ciy ndaw yi. Xam nga bato buy couler rek ak toujours am na ay gaal yu ndaw. Ñu ci jël xale yeeg jigéen ñi d'abord, ñooy priorité yi. Ñooy priorité yi, ñu dugal leen ñu jéem a raw. Góor gi nag ni commandant bi daf ko ciy boole pour mu jéem a mucc. Dikk ni Seydi Hadji Malick kaay, dama bëgg, parce que bateau bi moom day suux, falaa budda, amatul solution. Kon nag fokk nga ñëw jéem a dugg ci gaal yi. Seydi Hadji Malick dañ ko ah, mu ni ko waaw. Mu jaaxle nag moom Seydi Hadji Malick, xamul nan la war a def. Rek mu gestu léegi nag ni falaa budda, fokk tey min chaque ma jëmee ma sàkku ndimbal illallaahi, jëme ko ci Yàlla, min kurbati, sama njàqare. Xam nga lu tax mu wax loolu? Falaa budda, fokk tey dafay def lu mu bañ. Moom Seydi Hadji Malick tey dafa war a def tey lu mu bañ.
Fala budda min shakwa illallaahi kurbati.
Dafa war a def tey lu mu buggul.
Mooy lan, Alaaji?
Mooy tey dafa nar a def miracle te dafa bañ def miracle. Moo tax mu ne falaa budda, boppam la poñe. Maanaam fokk tey damay def miracle, loolu la waroon doon.
Mënta ñàkk.
Waaw, mënta ñàkk. Fokk tey dinaa def kéemtaan, parce que dafa nar a def kéemtaan te buggul loolu.
Wallaahi.
Mu ne fokk tey dab boppam.
Foog tey moo wone sama bopp.
Waaw kay, bu la neexee.
Oui.
Mu ne fokk tey ma wane sama bopp. Wala boog fokk tey ma def kéemtaan. Wala fokk tey ma def miracle. Loolu la waroon a wax.
Waay.
Waaye mu dab ni ay su ma nee tey fokk tey ma def kéemtaan. Kon moom valoriser na def kéemtaan.
Maa ngi damu.
Non, valoriser na def kéemtaan. Dana tax ñi ñëw ëllëg jël kéemtaan def ko, jàppe ko lu am importance, naan Maodo keroog bi mu ne tey ma def kéemtaan.
Tout à fait.
Noonu lañ koy interpréter.
Tout à fait.
Mu dab boppam te poñe boppam. Ni min chaque ma sàkku ndimbal. Ilallahi, jëme ko ci Yàlla, min kurbat yi, sama njàqare. Si nga war na la moom jaam buy tiit, bu doyee de la, bu suufee, buy tiit di jàq. Moo tax ñu Yàlla la poñe foofu, boppam la poñe. Fala budda min shakwa ilallahi kurbati, ndax fa maa liya gayrallahi jaabiru kasrati.
Il s'avère nécessaire de faire part de nos doléances auprès d'Allah.
Wallaay ndeysaan.
Ndax sikk amul ci ne moom rek moo mën a faj aajo.
Wallaay. Ci lu wér.
Ci Yàlla.
Waxar xiyaa baabal xayri yaa rabbi lam yufit li zaaka saraf naa naxwa baabika wijhaati. Bi ma wéree di taxaw ci beneen bunt di fëgg du jariñ, ci laa taxaw sa bunt yow Yàlla di fëgg rek ba mooy wuyu. Yaa ngi dégg wax boobu?
Est-ce que
Mu ne Yàlla yow fa antal karimu, aji tedd nga, fal karimu manil taja ila baabihi yaa man allah kulli ni'amati.
Mu ni?
Yow aji tedd nga te lewet te baax, te képp koo xam ne taxaw na ci sa bunt bi di sàkku, dana am la mu bëgg comme ni mu ko bëggee woon. Léegi nag xam nga fu mu poñee Yàlla? Fa antal xalimu, yow aji muñkat nga, ku lewet nga, ku lewet. Mu ne Yàlla yow ku lewet nga. Xam nga lewet mooy lan, Albert? Lewet, nit ñi xamuñu lewet. Lewet mooy jikkoy Yàlla bi gën a raar ci nit ñi. Jikkoy Yàlla am boobu mooy bi sauver l'humanité, lewet.
Lewet bokkul ak tolérance.
Bokkut ak loolu.
Ah oui.
Lewet bokkut ak tolérance. Maanaam lewet moo tax ñu mucc ci Yàlla. Lewet, bu Yàlla amul woon lewet, Yàlla li muy jikko yu baax yi muy am yëpp, bu ci boolewul woon lewet, kon ñu loru. Lewet mooy jikko bi gën a tabe, bi gën a tax Yàlla mën a nekk ak jaam ak seeni défaut, suñuy melokaan. Nit mën ngaa baax, mais léeg-léeg nga am noo def. Nit mën ngaa mën a muñ, nit mën ngaa nangam, mais lewet mooy kuy accepter ñu ñëw noote la, joggate la, tooñ la, agressé la, ba pare critiquer la te doo wax.
Loolu mooy lewet. Kon lewet moom mooy muñ.
Loolu mooy Ëpp na muñ.
Tey Alaaji.
Xam nga xëy na wolof baat yi muy utiliser raar na léeg-léeg gis ku ko mën a làkk yi boo ko jëlee amu ci ku mën a uti baat bu tolloog lewet. Lewet, lewet dafa riche. Lewet mooy koo xam ni Du réagir, mën na bañ a réagir ci boo ko tooñee.
Ay synonyme rek ngay mën a jël.
Da nga koy agressé, ma fekk la nga toog, ma ñëw dëggate la, joggi sa kaw fi ma jaar déjà waruma fa jaar, ñëw joggi ci sa kaw ba pare critiquer la. Pourtant nga noppi rek, nga ne ah garaawul, doo sax wax, doo ne sax sëñ bi pourtant fi nga jaar waroo fa jaar, wala bëgg nga ne ko sëñ bi yow pourtant yaa ma joggi, wala nga sëñ bi yow pourtant man waroo maa critiquer parce que man defuma la dara. Mais yooyu yëpp da nga koo faf bàyyi, sof tontu woo ko sax, nga bàyyi ko, nga bàyyi ko, nga ne ko waa bismillah, toogal, mu toog. Loolu mooy ku lewet. Loolu ñun noonu la ñuy def Yàlla. Ñun Yàlla dañ koy noote ba pare critiquer ko.
Il est tolérant.
Ba pare mu bàyyi mu jàll.
Wallaay.
Te du wax dara, du réagir. Lu lewet googu nag bu nekkuloon ci Yàlla ñu alku. Moo tax nag mu ne Yàlla fa antal xaliimu, yow aji lewet nga. Yaa sabuuru, te yow muñkat nga, li man jafaa ci jaam bi gàddaay yoon. Yaay muñal jaam bi gàddaay. Jaam bi gàddaay mooy lan?
Loolu yëpp da koy préparer, Alaaji, ngir li mu nar a def rek quoi.
Waaw, léegi fii li muy wax nii, Yàlla munul bañ a def li mu wax. Da koo poñe.
Wallaay.
Loolu mooy poñe bi. Poñe bi du poñe force, poñe yow la.
Mooy.
Yaa baax, yaa tabe, yaa am moyens yi, te yow mën nga koo joxe, te laabir nga, te nangu nga ko joxe, te malgré samay défaut ak samay sikk, yow am ku am yërmande ku ma mën a jox nga.
Cey.
Est-ce que dégg nga? Maanaam loolu mooy poñeb Yàlla. Fa antal xalimu, yow aja lewet nga, yaa sabooru li man jafaa, yow mi nga xam ne yaay muñal jaam bi gàddaayoon. Jaam bi gàddaayoon mooy lan? Mooy ki wan ginnaaw Yàlla, taxawaalu, jaamu woo Yàlla, nekk ci loola neex, bàkkaar guddeeg bëccëg ba màggat, xëy benn bis rek tiit ni i xaaral ma dellu ci Yàlla. Nga ñëw, Yàlla accepté la sans problème, te dalay accepté ci sutura. Xam nga tey jii yow boo nekkoon sama kër, ma yor la fa, nga jekk-jekk rek génn kër gi, yëg sa bopp beew, génn kër gi, dem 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 ay at, am jafe-jafe, dellu siwaat. Boo dellu siwaatee rek, li ci ëpp di nga gis ma naan la ah yow ñeme ngaa ñëwaat fii ak li nga ma fi wax Ak li nga ma fi def nangam nangam, soog ni la duggal. Xëy na sax bu fekkee sax dinaa la wax duggal ci kër gi.
Wallaay.
Yàlla nag moom, boo ko defee loolu ba pare, boo dellusee, moom mooy ubbi buntu kër gi ni la duggal bala ñu laa gis ngay rus. Ndax wax nga ko fi lu nekk, maa nekk sa kër, wax la lu ñaaw, wax la lu nekk ci mbëccëg mbedd mi, ñëpp di ko dégg, gedd sa kër dem sa yoon. Ndax booba yëg naa sama bopp. Dem ba ñàkk, ma dellu soit sa kër bëgg a dugg, nga ubbi buntu kër bi ni ma duggal gaaw bala laa dëkkandoo yi gis ngay am kersa. Est-ce que dégg nga wax boobu?
Dégg naa wax ji, Alaaji.
Loolu la waxtaan, loolu la wax, loolu mooy fa antal xalimu, yow aji lewet nga, yaa saboolu li man jafaa, yaay muñal jaam bi gàddaayoon. Yëgal ni nag man nag dikk naa di sab jaam, di toroxlu, sukk sama ñaari bëti oom ci sa kanam, fajal sama soxla ba dem. Lii boo ko waxee Yàlla, nan la Yàlla def ko du ko def?
Faj ko.
Moo tax loolu mooy poñe bi nga xam ni poñe na ko Yàlla. Waaye li des ci ñaan gi yëpp, xam nga maa ngi lay wax keroog ni la Seydi Hadji Malick daanaka musta ñaan, musta ñaan lu ñuy tuddee ñaan au vrai sens du terme, lu ñuy tuddee ñaan. Daanaka Seydi Hadji Malick musta ñaan Yàlla, day bàkk Yàlla rek. Ñaan yi koy dégg yëpp, dégg boo ko déggoo loolu rek nga may dégg de.
Waaw, wallaay.
Yaa baax, yaa rafet, yaa gudd, yaa kawe, yaay ki muñ, yaay ki laabir, maay jaam bu doyee bi. Ñaanul dara. Man boo ma andi woon ci kanam Yàlla ni ko ñaanal, danaa ni ko ceeb, diwlin, ay étage, ay oto, ay doom, njaboot, ay soxla. Donc Seydi Hadji Malick bu fekkee ni ñaan na, li mooy ñaanam yooyu ñuy wax ca Màkk, may ma suuf. Te lu tax bu dikkoon ni nit ñi suuf laa bëgg, ñu daggal ko suuf su dul jeex, moom Seydi Hadji Malick. Waaye dana gis ni nit dana dagg toolam jox ko, nit dana dagg këram jox ko, te mi ngi jàpp ni àq nga ca. Moo tax bugg ko, mu bëgg àll bu kenn laalut. Moo tax mu ne Yàlla may ma àll bu kenn laalut, boo xam ne àqu kenn du ca nekk, ndax ma mën caa tuur sama ñàkk, ndax mën a dund, ndax mën a dund tout simplement, pas pour am alal, ngir rek juste rek mën a dund.
Est-ce que Dégg naa, dégg naa bu baax.
Est-ce que dégg nga, s'il te plaît? Voilà, ñaanul pour am alal. Dafa ñaan pour am juste rek lu ma mën a dunde, te li may dundee mu nekk bu boobaa lu lew te benn àqu da ca nekk.
Moyen de subsistance.
Mooy fokk ma dem ci àll boo xam ni kenn moomu ko.
C'est magnifique, Alaaji.
Bu fekkee ni benn borom tool dafa ñëw, Maodo ni ko damaa bëgg tool, mu dagg ci toolam jox ko, ay doomam ñoom mën naa am lor am na ca. Ay doom ni ah ñun di kii suñu tool yi naroon doon suñu bàyyi naroon doon suñu bàyyi maye na ko. Kon xàqa nga ca. Maodo bëggut loolu, moo tax mu ñaan Yàlla loolu. Ma kon may ma ngir Yàlla suuf bu ma tuur, ndax kon kii ñaanul ba léegi, ñaanul àll.
Déedéet.
May ma fu ma tuure sama ñaq ba mën a dund. Waaye yi ci des yépp boo ko seetloo dafay bàkk Yàlla, au contraire dafay ñaan Yàlla xañ ko. Ndax ci biir falaa bu da ngay gis mu continuer bi Adama, Idriss, waxoo di tagg yonent yépp, indi ko ci barke yonent yi.
Danañ ci ñëw Alaaji. Danañ ci ñëw, Alaaji. Yow da nga bëgg a taf tafee affaire bi, du ma ko nangu de.
Waaw.
Haj, xam nga même ci Fatiha, wakkirlu bis maam Seydi Hadji Malick wakkirlu nag laa lay wax de.
D'accord.
Génnul farata, xëttul diine. C'est-à-dire wakkirlu bi mu wakkirlu, il est clairement mentionné même ci Fatiha. Ci Fatiha ñu ni Fatiha saar la ci Alxuraan, que le fidèle ne doit adorer qu'Allah et ne doit recourir à nul autre qu'à lui. Mooy fidèle bi, aji ngëm gi, warul yaakaar ku dul Yàlla te warul ut ndimbal lu dul ci Yàlla, mu warul sës lu dul ci Yàlla. Loolu laa bëgg nga dellu sil ma ci Alaaji, wàkkirlu gi nga xam ne maam Seydi Hadji Malick wàkkirlu na ko ci Yàlla subhanahu wa taala.
Waaw, xam nga bu dellusee ci wàkkirlu googu mu wàkkirlu ci Yàlla, dafa jox boppam Yàlla, utul sax xalaat boppam. Bon, Seydi Hadji Malick Yàlla koy xalaatal, du mooy xalaatal boppam. Yàllaay orienté xalaatam.
Est-ce que
Yàllaay orienté ay bëgg-bëggam, ay désiram, parce que jébbal sa bopp Yàlla mënut a passé boobu.
Fa yaa xayu yaa xayumu yallaahu rabbana ilayka tawarsalna bi xayril bari.
Fa yaa xayyu, yow aji dund ji nga xam ni lépp lu dund rek yow la. Yaa xayyum, yow yaay kiy dundal.
Waaw.
Fa yaa xayyu yaa xayyum allahu rabbana ilayka, ci yow tawasal naa lay mëbëte, lay jooytoo samay mëbët, bi xayril bahriyati, sama yitte yëpp, sama soxla yëpp ci yow laa koy utsee, aw ma feneen fi, amul feneen. Waxar yaa baabal xayri yaa rabbi lam yufid li zaaka saraf naa naxwa baabika way jaxati. Am beneen buntu xam ne ne amul feneen, existé wul. Donc moom noonu lu dundeek boroomam. Waaye li mu def moom, dafa dikk exposé boppam Yàlla ni ko man dey ku barey bàkkaar la.
Wallaay ndeysaan.
Mada dahru wal ayyaam wa zanbu xaasilun wa saaxa xuraabul bayni muxrima rixlati.
Ce
Loolu la Seydi Hadji Malick wax publiquement.
Mu ne?
Mada dahru, sama jamono jeex na man Seydi Hadji Malick, wal ayyaamu ak bis ya, wa zanbu te samay bàkkaar, xaasilun mi ngi yokk di gën a bare.
Mais Alaaji, foofu Alaaji, foofu maam Seydi Hadji Malick mu ngi ñaanal humanité, di wax boppam, waaye tamit mi ngi ñuy bàyyiloo xel foofu ci l'utilisation du temps. Ñun suñu utilisation, bi ñu war a utiliser suñu temps, ndax dañu war a nekk di nekk ay ñoo xam ne dañuy taxawaalu rek, wala dañu l'utilité de ce temps là dañ ko war a def muy loo xam ne daf ñuy jariñ.
Dëgg la, mi ngi ci biir. Waaye dafa nekk koo xam ni yëgul ni jëf na dara ci Yàlla.
Est-ce que
Dafa jàpp ni moom jëfalul Yàlla dara ba léegi. Xam nga lu tax loolu dal ko? Ndax dafa xam Yàlla ni mu toll. Xam nga ma jama faal mi nga xam ne xamul ni Yàlla toll, bu jullee ñaari rakka jàpp ni moom tey man li ma liggéeyal Yàlla julli naa ñaari rakka. Ñàkk xam Yàlla moo tax ma yaakaar ni jaamu naa Yàlla. Seydi Hadji Malick bu jaamoo Yàlla milliards yi rukkoo, mu sujjootal ko Yàlla 10 000 ans ci benn sujjoot, bu siggikul day jàpp ni liggéeyul dara, dara deful ko Yàlla, parce que xam na ni Yàlla toll.
Ban xaal la tolloon ci bi muy wax mada daarul xayn?
Booba dafa toroxlu ci kanamu Yàlla. Exposé ko boppam. Wax ko boppam. La muy tuddee nag bàkkaar ca moom ak ñun li ñuy tuddee bàkkaar bokkul.
Déedéet.
La muy tuddee ca boppam bàkkaar, ñun mën nañ ko tuddee yiw ci ñun. Ñun mën nañ ko considérer comme yiw. Tey su ma ñëwoon ci jumaa ji, yëkkati million joxe, sol xaftaan bu weex tàll ci mbooloo mi gis ma, ma war a ginnaaw, xaw a yëg ci sama xol ne ah, joxe naa million. Pour Seydi Hadji Malick bàkkaar la. Mais pour man yiw la. Est-ce que dégg nga wax ji?
Dégg naa la bu baax, Alaaji.
Donc moo tax moom la muy tuddee bàkkaar bokkut ak yow li ngay tuddee bàkkaar. Xam nga boo jëlee góor gi li la koy jàngal. Mool góor gi Mawlaay Cheikh Hadji Abdel Aziz doon expliqué ki ñu jiitaloon julli. Keroog waxoon naa la ko.
Dégg naa ko.
Muñ taxaw dal Fatiha ba ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu pour mu gàtt. Daal di sar yuuxu daanu. Bi mu ko yëkkatee ba mu jógee ba pare, bi ñu jullee ba pare, ñu laaj ko: góor gi, loo gis ba tax nga yuuxu daanu? Mu ne gisuma dara, fen yi may fen moo tax. Ñu ne ko yow ku ne këf say daal la bëgg a dem sa yoon. Mu leen déet, taxaw leen, taxaw leen, fen yi may fen moo tax. Ñu ne ko yan? Mu ne maa ngi naan Yàlla yow rekk la, iyyaka na'budu, yow rekk laay jaamu, te du dëgg.
Est-ce que
Ndax man yëg naa ni damay jaamu sama bakkan. Xam nga yow li ngay tuddee jaamu sama bakkan, yow nga dem ut piliyaan bu nooy, lal bu nooy, naan soow mu sedd, boisson bu saf suukar, pour yow jaamuwoo sa bakkan. Da ngay dund, mais moom dafa jàpp ne day jaamu bakkanam.
Est-ce que
Moo tax mu ne nag man maa ngi jaamu sama bakkan.
C'est magnifique.
Man maa ngi jaamu samay doom, ndax li ngay daw di dar dari pour ut loo jox say doom lu leen neex, mu ngi jàpp ni yaa ngi jaamu samay doom.
C'est magnifique.
Moo tax mu ne iyyaka na'budu, yow rek laay jaamu, wa iyyaka nasta'inu, te yow rek laay dimbandikoo, te du dëgg. Ndax man damay dimbandikoo sama jabar.
C'est magnifique.
Damay dikk ni sama soxna fóotal ma, toggal ma, téel ma samay doom, yàkkal ma sama añ. Kon maa ngi dimbandikoo sama doom. Kon su ma nee Yàlla yow rek laay dimbandikoo, du dëgg. Loolu la tiit ba xam.
C'est magnifique.
Est-ce que dégg nga dimension boobu?
Dégg naa, Alaaji, dimension yi.
Foofu la Seydi Hadji Malick di waxee nag ci mada dahru wal ayyaam.
Radiyallahu taala anhu.
Wa zanbu xaasilun wa saaxa xuraabul bayni Mada dahru wal ayyaamu wa jisbu xaabidun, mada dahru wal ayyaamu wa qalbi shaakirun.
Magnifique. Magnifique, magnifique. Magnifique, Alaaji.
Sama jëmm ji mi ngi jaamu keneen ku dul Yàlla, ndax maa ngi ne ci ay yitte yoo xam ne pour nit ñi la. Sama xol bi maa ngi sant kenn ku dul Yàlla, ndax yëg naa ni dit def na dara, ma am ci moom mbégte, sant ko.
Est-ce que
Mu ne mada dahru wal ayyaamu wa zanbu xaasilun ala annani mamluku nafsin wa shahwati. Mu ne yëg naa ne man àddina rek laa topp ak sama bakkan. Man Seydi Hadji Malick moo wax loolu. Nee na man daal gis naa ne man ndekete sama bakkan ci koo xam ne yow doo lekk doo naan.
Wala Alaaji.
Est-ce que dégg nga li ma lay wax?
Lan la ñuy jaamu ñun?
Waaw kay, moo tax est-ce que ñun ay nit lañu sax faf?
Walaay, walaay, walaay.
Maanaam koo xam ne yow lekkoo naanoo, jaamu Yàlla ci dëkk guddeeg bëccëg, bu amoo lu bëggoo lu rafet, soxluwoo ceeb bu neex, soxluwoo ndox mu saf suukar, soxluwoo dara.
Est-ce que
Nee na moom bakkanam la topp. Kon moom lan lay tuddee bakkan? Lan lay tuddee moom topp bakkan? Du bokk ak yow man li may tuddee topp bakkan.
Déedéet, déedéet, Alaaji.
Donc kooku mooy Seydi Hadji Malick, pour ne pas prendre sunu temps.
Voilà, wallaay ndeysaan, Alaaji, Yàlla nga gudd fan. Barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na Yàlla fa la cat. Daa fàttewul yeneen yonent yi, ndax yaa ngi dégg ci biir ñaan gi mu leen di évoqué bi Aadama, bi Aadami Idrisin wa Lotin wa Yusufin wa Yunusin.
Wa Lootin wa Nuuhin.
Ni mu ko teglee noonu, rim boobu.
Awalin li xol.
Rim boobu, Alaaji, naka la ko indee?
Ndeysaan, waaw, ay rim la. Keroog sama benn rakk Jibi Ngiraan.
Waaw.
Sama rakk la, mi ngi ma doon wax forme nature rim yi Seydi Hadji Malick def.
Radiyallahu taala anhu.
Ma ne ko waaye li nga wax ni neex na de. Mu ne ma Seydi Hadji Malick dafa indi ay nature rim, rim yoo xam ni bokkuñu style. Bi Aadama, Idris wa Hóod wa Yunus wa Loot wa Nooxin summa awilin lu xulati. Léegi nag mu jël wa Daawuda, Yanquba, Suleymaana, Yusufin. Gis nga wa Isxaqa Ilias.
I fii ay fee.
Xam nga wa Isxaqa, Ilias mu ngoog.
J'ai vu.
Wa Isa ibnu Mariam. Donc ay rim la yu extraordinaire.
Toftale, toftale, toftale. Waaye boo seetloo bi mu ñëwee ba ci yonent Yàlla Ibrahima, moom tuddul turam. Daf ni rek suma awilin lu xolati ak soppe ba, ndax partie boobu moo ëpp doole ci ñaan nga tudd Ibrahim. Boo ne woon par exemple Yàlla may ma ci barke Ibrahim, ak nga ne Yàlla may ma barke ci barke sa soppe bi, ci barke sa soppe bi mooy gën a gaaw, mooy gën a mën a nangu. Moo tax mu utiliser foofu suma awilin lu xulati wa Daawuda, Yanqub, Suleymaan, Yusufin wa Isaaqa, Ismaila, Ilyas junnati wa Musa wa Haarun wa Xayiban wal Yaxse wa Zil Kifli Yaxya suma isal wasilati kaza Zakariya Suaybun wa Salihin taqitna radda daarayni min kulli waxlati.
Nooy yaa ngi doon lim, bugguma la dog. Moo tax noo moomu nag ci moom la ñu toll tey. Waaye alaaji, man da nga maa jaaxal. Maa ngi yaa ngi xool sama téléphone, gis ci benn photo. Gis ci benn photo. Photo bi, ma xool photo bi, nga xool photo bi, may la: mais alaaji, kii loo gis ci photo bi? Nga am loo ci wax. Alaaji, photo bi loo ci gis?
Waaw, góor gi Elbatu, Elbatu, yow góor gi Yàlla rek moo nekk ci moom. Yàlla ngay gis ci ay meloom ak ay jikkoom. Sëriñ Babacar Sy.
Radiyallahu taala.
Sëriñu Dabaax.
Radiyallahu taala.
Yàlla ngay gis ci ay jikkoom ak ay meloom. Gis nga bët bi, regard bu percé, bu profond boobu muy xoolee. Xam nga da ngay ñu la mbooloo bu toogee, mbooloo bu ñu toogee wër Sëriñ Babacar Sy, kenn ku ne nekk yow tu es convaincu que ni yow rek lay xool. Dafay mel ni ci yow, yow lay xool, yow rek lay xool. Sëriñ Babacar Sy, mbooloo wër ko, kenn ku nekk da ngay am sentiment ni yow lay xool.
Est-ce que
Parce que en réalité mi ngi gis ñëpp. Da xóotaayu gis boobu dafa nekk ci moom, ak tekku dal googu, ak yërmande ak lewet googu, ak conscience bu vaste boobu mu am ci lépp, dafa nekk ci moom. Yàlla moo présenté wu, moo manifesté wu ci moom. Moo tax da lay xool ak yërmande bi Yàlla boobu, da lay xool gis la sag mbon ak say bàkkaar te du la jéppi.
Est-ce que
Da lay xool gis la sag doyadi te du la xeeb. Da lay xool gis la sag wayadi te du la suufeel.
Comparé wu ma, mais mooy li nga doon wax sànq ci Yàlla subhanahu wa taala.
Exactement. Jikko Yàlla la jikko woo.
Est-ce que
Doo salte, bare bàkkaar, bare jikko yu négatif ba mel ni ma jama faal ba tax mu jéppi la. Xam nga sama classe gi rek kin tak rek ma jéppi la. Ih, waa ji moom nangam nangam, mais duñ la jéppi mukk ñoom. Ndeysaan, da nga lay xool gis nga nekk ku wayadi, ku doyadi te du la xeeb. Day toog gis la.